Alquran dafa cité ne ñett ku koy def safara nga jëm.
Mu ñett yi nga xamee ni ñoo gën a gaaw a dugal nit safara.
Yi nit mën a def pour dem safara bari na. Mais Yàlla daa cité ñett ci benn aaya Alquran. Te li tax mu cité ko moom Yàlla daa bàyyi ba ñooñu dugg ba pare mu laaj leen lu leen fi dugal.
Moom Yàlla.
Waaw. Dafa am ñu dugg safara, safara biñ tudd biñ dugg bi leen Yàlla dugal, xam nga nu mu tudd?
Du jahannama.
Non non.
Ok.
Jahannama mooy safara bi gën a tàng.
De boobu rek lay faral di dégg waaraatekat yi di ko waxal tax ngeen ñëw ñu safara bi gën a tàng, yéen ñuy wax ci télé yeeg rajo yi, inna lazi jahannama, mel ni ñun waa Sénégal daal ca jahannama la ñuy dem te safara yi dañoo ute. Ay yéen bàyyi leen lii.
Safara yi ay Mais safara yi pap ay classe la.
jaamu Yàlla mettiwul. Waaw, mais pourquoi yéen ngeen di ñu buux jahannama bi, jahannama bi boobu rek laa xam.
Am na yeneen safara.
Xaalidiina am na.
Non, xotama am na.
Man dégguma benn kenn ci yéen ñii tudd yeneen bu dul jahannama bi rek.
Mais safara am na safara bu tudd xotama.
Est-ce que
am na safara bu tudd laza.
Waaw. Bari ni ban moo ci gën a sedd?
Am
Pour daal ñu xool daal quand même xam nga.
Am na safara bu Am na safara bu tudd jaxiim.
bénéfice du doute. Bi oyof ban la? Bi nugg noonu rek, xam daa mel ni ndox wu nu tàngal rek, nga xam ni put ñeme na ko ak baaraam ak po.
Pap, safara yi daa may tur de.
Yàlla na ci Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na laza.
Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na xutama.
Xutama.
Am na jaxiim. Am na sair.
Yéen jahannama rek ngeen ñu wax.
Am na saqar.
Saqar.
Ñi Yàlla doon poser question te ñu dugg safara, ñooñ safara bi leen Yàlla dugal moo tudd saqar.
Saqar, ok.
Sun boroom li am ci àddina dafa am yowmal xiyaam. Sénégal dañ lay condamné tëj la ci prison bi ba pare, doog laa wutal bis bi ngay taxaw jàkkaarloog avocat.
Dégg naa borom xam am na nu ñu koy waxee, xaw ma lan fii saqara.
Maa salakakum fii saqar.
Fii saqara dégg naa ko, waaw.
Da nga wax ne
dégg na saqara jooju, dégg naa ko fii saqara.
Pap, fii ci Sénégal soo defee loo warta def, dañ lay tëj ci prison bi, soog laa convoqué jàkkaarloog yow ci tribunal bi pour àtte la.
Déféré ak yooyu.
Xool ndax dañ lay déféré wala dañ lay bàyyi.
ou pas
Léegi nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a dugal safara ba pare, génnee leen nag jàkkaarloog ñoom di leen poser question.
Ah, lakkuñu ba jeex ñoom it. Ah, Yàlla muy buur, macha Allah. Saqara la leen génnee, tegaat leen di leen laaj.
Di leen laaj ñoom Ñoom ñett.
lu mu leen laaj? Ñoom ñett lu mu leen laaj?
Da leen a poser question ni leen maa salakakum fii saqar.
Waaw, lu ngeen di def saqara.
Waaw.
Ok.
Yéen lu ngeen doon def ba dugg safaraw saqar wi?
Ci Yàlla.
Kenn ki yëkkati loxoom ni élèves yi def ci classe bi, monsieur, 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 monsieur. Mu ne ko lu la yóbbu safara? Mu ne ko man de xaalu lam naku minal musallin.
Paraay.
Man Yàlla dama daawul julli. Parce que carte d'identité bii tax, extrait de naissance bii tax nga am carte d'identité ci l'islam mooy ngay julli. TFM buñ nee ñi fiy liggéeyee, gardien bi taxaw ci bunt bi, ku ñëw wane ni fi ngay liggéeyee da ngay am badge.
Mais tay badge yi doxut ki marché tul de miña.